Salaam salaam guys, dal leen ak jàmm sur la Conscience TV 45 ci seen rubrique Consi Hip Hop. Tey ñu fas yéene toj yax bi. Toj yax bi nag, soo ko déggee, mooy dañu fas yéene def benn round up de l'actualité hip hop li gën a marquant ci semaine bi. Rang DJ son ñu dem. Bi daa mel ni kenn mënu ci mucc de, moo tax bàyyilu rappeur. Kon tey dinañ dem xooli One Lyrical, Kaw Prip ak Omzo Dollar nu ñu dundee seen couvre-feu, Akhlou Brick lu tax mu bàyyi freestyle communautaire, As the Best moom nan la neutraliser virus bi ci quarantaine session. Buñ paree ci As the Best, dinañ seeti BMJ ak Best nga xamante ni bii ñoom ils ont été contrôlés positifs au virus, mais de quel virus s'agit-il? Suñ paree ci ñoom nag, ñu tëjee Matadi mi nga xamante ni bii il est suspecté de cas communautaire. Weekend bii nu génn nag, déglu nañ son bi nga xamante ni bi moo tudd Couvre-feu, muy nekk son bu marquant, di benn son bu sensibilisation ci naka la ñu war a def ba respecter couvre-feu bi ak lan moo tax ñu war ko respecter, ak aussi naka la ñuy def ba prévenir feebar bi nga xamante ni bi mooy Covid 19. Ñu ciy gis Lieutenant Wan di ci jéem a mettre KO booy Prip Dip, booy Pikine bi, ndax booy bi dafa dëgër bopp di waajal tig-tigam moom pour génn, xam nga, braver les règles. Lieutenant Wan nag di ko menacé, di ko wax lan moo ko ci mën a fekk. Mu nekk clip bu nice. Waa Akhlou Brick itam teg nañ benn freestyle bu communautaire, freestyle bu sadique, bu nice, xam nga, bu tàng sax, ci benn beat old school nii, xam nga, dellu fàttali gaay ni que ñoom ñu ngi woon seen place ba tey. Ñu laal ci nag ay rappeurs yu bëri, xoos nañ ci yu bëri, ñu ci mel ni Ngaaka, Omzo Dollar, wala lépp luñ ci mënti wax rek mooy ku ci nekk daal xam nga ni ci ñoom ñaar wane nga li nga mënee affaire yooyu noonu. Mais nag ñun dañu am coup de cœur pour DG, parce que beat bi dañu jàpp ni moom moo ko moom, impec DG daal, macha Allah. After Mbour dañuy dem defi escale Cap Side, dem seeti le dictateur Mr Mieze mi ñëw ci 19h59, ñëw nekk benn freestyle de 2 minutes bu tàng, mu ciy xoos nag ay gaa yu bëri, yaa ma gën a xam. Laal na ci diib naan ba yu am problème de cœur même suñuy respecté quarantaine, mooy loolu. Lijjanti ni ci itam baas naan ko buggoo coow kon looy def sama yoon. Ñu gis ni daal Mr Mieze dafa ñëw pour dëggal li mu waxoon après MNN bi, naan après l'enculada ce sera la dictature. Ci dictature boobu nag la nekk di dox bi temps yii nii. Léegi nag ñu doxantu ba ci borom One Million Flow, As the Best mi nga xamante ni il fait partie des rappeurs qui ont réussi à neutraliser le virus grâce à son projet Quarantaine Session. Mu tegoon nag deuxième sound bi, macha Allah, booy bi daal mi ngi tracé yoonam, mi ngi koy topp. Instant bii nii daal c'est l'étoile montante de la musique sénégalaise ou du hip hop galsen. Loolu moom foog ñu nangu ko. Di bëgg a jàllale fii nag, di waxaale aussi suñu coup de cœur ci semaine bi, mooy loolu. As the Best, bàyyi ñu quitté la, dem ci sa copain Marwan nga xamante ni bi il a été contrôlé positif au test Man Rap. Booy bi fi mu toll nii changé na level, changé na cap. Ki nga xamante ni bi Hakill ak Authentique Zeus la doon sànnanteeg pic. Léegi bàyyi na ñu jàll ci One Lyrical ak Omzo Dollar nga xamante ni bii nii sànni la leen ay pic yu saal yu sadik ci son bi nii. Su leen neexee ñu waxtaan ci en commentaire. Lépp lu ñu leen mënti wax mooy fi ñu toll nii waa Reptile, booy bi dañ ko bëgg a jox ñële pour uniquement mu préserver seen tête de file. Mais du BMJ kese lañ contrôlé positif, ak Best aussi il a été contrôlé positif. Booy bi ñëw na wane ni qu'il avait du talent, qu'il avait du potentiel et que job bi mi ngi fay. Sincèrement, teg na couplet bu nice, bu dope, ñëw na xoos ci ay rappeurs yu mel ni Ngaaka Blindé, Authentique Zeus, mais dafa ñëw moom paan ci kaw Matadi, Matadi bi nga xamante ni bi mooy booyu Ngaaka bi. Ak Best aussi il en a profité pour jéem a tontu Sista Kenza nga xamante ni bi ci benn chronique am doon na laajte pourquoi ak Best suy rap di ci wax toujours drogue. Tontu nañ ko ci, j'espère qu'elle a aimé la réponse. En parlant de réponse, celle de Matadi ne s'est pas fait attendre. En fait, génnee na moom itam son tudd ñëpp la ñuy wax, ak surtout ak Best nga xamante ni bi tontu bu sadik nag, bu sanglant bi mooma Matadi, lépp falaaw, lépp jàmm. Refrain bi nag moom jumul teyoo ko quoi, bu dee yaa ko tey itam nga xamante ni bii refrain bi high level la. Bu doon football mën na la refrain bi Ligue des champions la, nekkul championnat benn dëkk, macha Allah.
Comme que daaj nga may jaay nega bi puum nga tey ma fóot sa lay tay dib da lay jaay doo bandi saay saay woote nga fi jàng tey nga way mbay woote nga fi.
Yeah guys, Tojjax bi show fii lay yem tey. Ñi ngi xaar nag seeni avis et suggestions en commentaire, ngeen wax ñu lan ngeen gisee épisode tey bi, mooy loolu. Di leen ne itam ngeen partager, liker, ngeen abonné aussi à notre page pour nous donner beaucoup plus de force. Seen mbokk la, seen xarit Conscience, ba beneen incha Allah.